TV bégee papa dalay jaay break Omzo du ci dal tey moore ak dee capo assuré mise en scène ma kat yi monté vidéo yi seet ñëpp di ko seetaan seeni xol di feex. Fii la, fii la, fii la, du fenn ne ko fii la. BC TV abonel ci seen bi ree ba neewi dundu gaat na.
Waa jànk, seen koñ bi moom wéet na di.
Waaye gis nga de, dafa luxe, mais nag neex na de, yow mën na pour calmement ni affaire genre.
Ah, loolu tamit loolu dina ci baax. Xam nga nit moom ay féexaay nii rek, ay biir yi moom kenn bëggatu ko ci jamono ji ñu toog.
Waaw, climat bu neex moo fi nekk fa dëgg Yàlla.
Waa jànk, man fàtte naa laa wax.
Aha, lanati la.
Seen koñ bii ëpp na. Ay góor yi sonn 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 ñoo fi nekk.
Madou.
Moo lay woon noonu di la woo ba sonn, jëloo sa téléphone.
Aha. Waaw.
Yaa daal benn kenn xamul daal mu ko koo xam ne tilimal lu ko naan yeey jox ma sa numéro, nee na daf may doxaan man xool ma ne ma daf may fóon.
Ii, ki ëppalul.
Ma ne ko dootoo ko defati, waaye ba ma ko mbéjee sama kaa rek ëpp da ngeen maa xamul. Yaa jànk, namm naa la nag.
Te maa la raw.
Xanaa bu déwénee nag di nga ñëw vacances nag.
Ah, peut-être daal.
Peut-être nga may ma baax na, duma la daal.
Duma la promettre dara. Mais t'inquiète, incha Allah naa def le tout.
Papa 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 dalay jaay break Omzo du ci dal tey.
Waaw, mais kii du Pape.
Yeah, Nabouche.
Ci la ne.
Waaw, nice guy.
Yaa ngi si jàmm.
Waaye cool.
Foo duggoon ni?
Waaw, dafa dugg roqal am loolu misal bàyyi ma loolu gars.
Yow mbaadu chaque jour missionné. Kañ ngay yem tamit?
Non, xam nga yow man góor Yàlla laa bàyyi, góor Baay Faal laa tamit.
Waaye kii sama xarit la. Xadi la tudd.
Yeah, what's up?
Waaw, ça va, yaa ngi si jàmm?
Khady. Yaa ngi bu baax.
Waa
Naka ngoon si?
Waaw, ngoon gaa ngi nii rek.
Xadi, kañ nga bari kersa tamit ngay sëgg nii?
Ah, dégg nga,
Mosul bari kersa.
Waaye xarit bi kay dafa timide gars mooy loolu.
bàyyi tooñ. Léegi dama changé moo tax.
Changement day bette moom.
Waaw, loolu de am.
Man
Saa kay ko gisee ak mi nii xam naa ko neex deret la bàyyi ah.
Ay, bàyyi tooñ, dégg nga.
You know, yaa ngi miin dëkk bi da ah.
Ah, waa gis damaa ñëw vacances, ñëw sama xarit bi seet.
Yeah.
sànq ba tey fii la nekk di leen critiquer yéen góoru Louga yi di xas dëkk bi depuis boobu.
Yeah, non, ñun dañuy naan di bàyyi.
Mais seen koñ bi moom mooy loolu moom.
Waaw, fi moom dëgg de jàmm moom au calme la ngay dund bàyyi nga ma gën a.
Ba ma ñëwee yéen a ma njëkk a gàttal. Yéen góor ñi.
Non.
Ñëw rek ngeen ni ma rek dama leen a nopp ba pare ngeen ne da ngeen may fo.
Xam nga teg loolu gars non.
Bëgguma yooyu.
Non, tamit bàyyi kii yow nga xamal jigéen nag bàyyi boog men.
Mbaadu.
You know.
Waa mais Pape, maa ngi ñëw bàyyi nga dem.
Waaw, après naa vocal yow.
Eh, merci
D'accord.
Amul ragal.
beaucoup.
Naa la xaar.
Kontaan nañ torop.
Ok. Man xam jarul nga yàggale, xam naa ne baar nga.
Yàgg na ci même réew.
Ii, ndox du bàyyi yoonam. Xaa gisoo xale bi fii fils à papa yooyu xam dañ leen a yàq ba yàggatu yooyu la.
Jànk, barki yeneen bi ba ma juddoo ba tey maa ngi doog a gis xale bu boowee mel nii.
Dégg ko.
Kon li am na fi.
Ah, du ko dakk nag.
Wuutee ka ma gisoon berki démb.
Xale bi shit na de benn. Naa dox ci kawam ñu gaay.
Bul wax, xam naa li la fi indi. Bi nga tollee si bopp koñ ba la ma sama rawaan yi wax li la fi indi. Waaye nag mën nga wax dara ma dégg, mën nga ma si leeral dara ma déglu.
Waaw, sëñ bi, wax nga dëgg de. Man kat lii laa def, bac laa def, bac.
Xam naa li ngay def. Li toll si 10 xale yu ndaw, góor jigéen, yu góor ak yu jigéen maanaam, ñëw nañ fi di ñaanlu bag bi. Bi nga ñëwee fii nii sa xel dal, ndax boobu nga raw. Yaay numéro ñaata?
7300.
Ci suba ba léegi li ma bind ci ay feuille su matul loolu ëpp na ko.
Sëñ bi, bëggoon naa nga jàppale ma si trop kay.
Bu ree fii du réewukaay. Gis nga lii ci suba laa ko defar, te li ma ci def ci.
Kàttanu Yàlla su ma la ko joxee ba nga def ko ni ma la ko waxee. Li ngay yóotu di nga ko jot. Sanga ko. Bu jant bi di làkku, maanaam ay timis, demal ba ci école bi fa nga koy defee, nga sotti foofu. Na foofu tooy ak lii. Bii nga ko boole café suba gi di ko naan ba jour ba ci kàttanu Yàlla. Bii jox naa fi say morom ci suba, nga ko sangoo, nga koy xooj ci siwo, jàmb ko, di si xeele kaas di naan ak di sangu ba mu mat 4 fan, maa la ko jox. Ku baax ñun foowuñu. Lii bu ko sàgganee. Am na lu des. Nen bi, nen bi jëlee ko ñaari baram.
Ñaari baaraam.
Yóbbul. Teg ko ci buntu école bi, nga jéggi ko ak sa tànk ndeyjoor.
Incha Allah.
Bu la neexee bu ñu jox dara. Demal. Loolu ngay def bu jàllee, loo gis rek ñëwaatal ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Te boo génnee kooku ci bunt bi, ne ko mu egsi.
Sëñ bi, maa ngi dem waay.